Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet. Balla Gaye 2, waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du 1er janvier, Balla Gaye 2 Boy Niang, xew-xew baa ngoog, événement baa ngoog. Ah mbokk yi, ah mbokk yi, Balla Gaye 2 foo jëm? Mu ne jëliwaat couronne roi des arènes, waaye Boy Niang sama escalier la. Waa Pikine ne ko xalaa ma ndir bàjja, xalaa xalaa doo fi jaar. Boy Niang du escalier kenn, kenn mun fee jaar di yéegaat. Tey nga xam ni kon Balla Gaye 2 da ngay tarxiis.
Monsieur le ministre, bonsoir, ça va?
De tous les temps. Toog naa fi këram gi, ñu woo mbëru Sénégal yëpp, kuñ ci woo nga ne waaw. Waaye bu ñu demee ba ca cappaandaw ga, bu jëf des nga ne déedéet. Soit sa manager moo naan déedéet, soit sa parrain moo naan déedéet, soit yow yaa waxoon rek te gëmoo li nga wax. Daw bi laa xamul lu muy jëriñ. C'est normal nag ñu daw.
Lu tax pour ñu war a daw?
Li tax ñuy daw moom mooy nan ki nga xamante ne mbër mi fi mën moo ko mën te àggul fa mbër mi fi mën àgg. Ñoom ñëpp rek. Damay la VIP yi ne Sénégal yëpp, boo bëggee nga lim benn par benn. Ne Balla Gaye.
Mën naa ne Balla Gaye.
Nga ne Balla Gaye.
Ma ne Modou Lo.
Neel Modou Lo.
Neel Gris Bordeaux.
Neel Eumeu Sène. Neel Gris Bordeaux.
Ama Baldé.
Neel Ama Baldé.
Boy Niang.
Neel Boy Niang.
Tapha Tine.
Neel Tapha Tine.
Bombardier.
Neel Bombardier.
Ah.
Neel Lac de Guiers numéro 2.
Lac de Guiers 2.
Waa càttal fu la neex.
Sa Thiès.
Ñoom ñëpp.
Reug Reug.
Damaa bëgg ngeen wutal ma ci 10. Wutal ma ci 10 yu mat.
Waaw.
Lamb ji commencé 13 heures.
Waaw.
Ku daanu keneen ñëw ba 10 yi jeex.
Ñoom
Te kenn du ko ci daan. Man maa wax lii, man Moustapha Gueye kay, man maa xam ne ma wax.
Ñi nga fi lim.
Nuñ koy waxee di ca mbëtt xaw ma na moo xam ban ba ba nan.
Waaw, mbonaata xam la ca ban.
Mbonaata xam la ca ban ba.
Moom may nuur ba ca ban.
Maa xam nag kan mooy Serigne Ndiaye. Sénégal kenn xamul kuy Serigne Ndiaye. Maa xam qualité, maa xam capacité. Mbëri mi bëreel tam xam nañ ko. Njort nañ ne mënuñoo waruñoo bëre ak moom.
Mais da nga yaakaar ñi ngay wax nii, Serigne Ndiaye da leen ëpp qualité, wala daf leen a dàq bëre, wala leen ëpp doole, wala daf leen a gën a doon gone? Parce que ñi ngi fi lim ñëpp ay mbër waada lañu.
Am na ñu ci dàq bëre.
Moo dàq bëre Balla Gaye?
Déedéet, du ma ko wax de, waaye Balla Gaye dàq koo bëre.
Moo dàq bëre Modou Lo?
Dàqul bëre Modou Lo, waaye Modou Lo dàq koo bëre.
Moo dàq bëre Eumeu Sène?
Moo Eumeu Sène ñoom ñaar seen bëre dañ koy gam-gamlee. Man ñeme naa seen bëre ñoom ñaar. Ndax naw naa bëri Eumeu Sène lool. Ndax Eumeu Sène dama ko woowee l'artiste de la lutte.
De la lutte.
De la lutte. Waaye man mi xool ba woowee Eumeu Sène l'artiste de la lutte, xam naa ko mën a bëre ku mënta bëre. Waaye man mi tam téye sama poulain di ko tàggat. Tàggat ba fa ma yem. Ma woo ki ma tàggat man, moom tam mu commencé tàggat. Kon kay kooku war mun nekk moroom ñi ngay lim nii.
Du seen morom.
Dëggal ma, tegal ma 10 ci ñoom. Ñëpp ngembu. Ñu commencé une heure. Du ci àgg ak kenn 5, 15 minutes. Te du dellu ci mukaayam. Bañ jeex mu doog a ñibbi. Moom exemple bi de. Day dem bëri 10 personnes.
Bi bu yàggul daan nañ ko ci dernièrement, c'est général daan na ko.
Mbër dañ koy daan. Mbër day daanu. Dafa daan général samedi. Général daan ko dimanche, mooy ay nattangoo lañu. Il se valent simple bi ñëpp ci ñëpp tolloo de. Da ngay daan, ñu lay daan. Te jàng la ak compétition.
Mais est-ce que du bëgg combat tax ngay wax lii nga wax? Parce que mbër yi nga fi lim nii.
Du question bëgg combat, man li ma yor lambul, gars yi bañ a bëre ak moom, waaye lambul de. Valeur la. Bari mbooloo, nekk mbërum Ndakaaru. Ndakaaru ko yaakaar, du man, du Moustapha Guèye de. Ndakaaru ñoo yaakaar grand champion. Ndax gisatuñu grand champion. Gisatuñu ko fi ñu amee yaakaar pour gis sa kii mooy le grand champion. Ñu gis ci moom taay, gis ci moom gabarit, gis ci moom discipline, gis ci moom xeex, gis ci moom bëre.
Ndakaaru am nay mbër.
Waaye Forza magam la. Forza kilifa am la. Forza da koy mooy sax jàngal, moo koy jàngal moom. Mais boo niveau yi ñu toll, mu nekk jeune di yéeg boobu gaam laay waxee. Comme ni ñoom Diène Kaïré nekk ci phase. Diène Kaïré même chose moo ko dal. Ndox du bëre. Taxuñ ko boyal nga bañ. Parce que am na bëre ba, am xeex ba, am mbooloo ma. Yi ñu war a wax duñ ko wax, dañuy jël ay combat yu leen neex di ko tëgg nu leen neex. Bàyyi ñi nga xamante ne ñooy li futur champion de demain teg leen fee. Ñooñu ne bu ñu màggee mbaa ñu ne ba màgget nekkuñu mbër, mooy dafa am ay gox yoom dañuy rafetlu ay mbër.
Mais yow dafa am da nga ne témoin Père Gaston Mbengue mi nga jël def ko témoin, moom daa dox combat am.
La ilaha illallah.
Ah.
Waaw.
Ak Laxan Njaay
Yu bare kay dox nañ ko, mais nag ay moromam, mais moromam yi kenn ñemewu ko ci nag.
Na ko lim.
Moo tax Tafa seenu ponkal yi.
Waaw. Waxam yi mu wax ni ànd nga ceeg moom.
Man kay xaw ma lu may ànd ak ma lu ànd bu ma dugal, man sama nekku ci loolu. Ñoom entre mbër nañ waxante loolu. De toute façon ponkal mu ko ci bëgg ñu nome la.
Ah. Jéy, mais daa mel ni bëggoon na koo tëgg. Jéy seen, mais jéy
Daa mel ne bëggoon.
C'est naturel.
jéy jéy jéy, yow bëgg nga Serigne Ndiaye wala mosoon nga koo bëgg?
Non, Serigne Ndiaye moom tout le temps moom promoteur bu ne bëgg na ko tëgg. Ça dépend kay ci ki yor Serigne Ndiaye, xam li muy laaj ak li mu soxla. Serigne Ndiaye bari na fi ay adversaire bu dul Balla Gaye, bu dul keneen. Na bëreeg ñi ci suuf ba fekk ñi ñoom
Kon adversaire yi muy
Mais nag ji Serigne Ndiaye bañul kenn de.
Balla Gaye. De
Ca it prime cherul. Kon combat yàquwul ci moom de.
prime seeru, mais asam léeg-léeg day daaj loolu, mooy loolu de. Te Tafa Gueye mooy asam moom bo.
Non, loolu da leen bëgg a nax, da leen di jéem a nax rek.
Mais Serigne Ndiaye am na fi ñaari adversaire yu war a bëreel. Adversaire yaa ngi taxaw.
Kan ak kan la?
Ah, mais loolu suñu kii la.
Déet, wax ko dañuy waxtaan.
Bu ñu waxtaanee tey, bu ñu non, kenn du kon di ko werante Papa Gaston, mais bu ñu d'accord tey ñu woo adversaire, ñu d'accord, ñu taxawal combat bi léegi.
Non, dañuy waxtaan, man sa papa laa waxal. Waxal ñu waleen léegi nga taxawal ko léegi.
Danaa ci diisoog laat léegi nii, du yàgg.
Ah.
Bi waaw.
Waaw, ana la.
Non, dama ne.
Waaw.
Ma ne.
Waaw.
Man les yeux fermés ak ku mu doon bëgg naa.
Ku ñëw.
Dama ne les yeux fermés ak ku mu doon bëgg naa, foofu la ko yem kay xanaa.
Waaw. Lamine na Eumeu Sène Junior.
Eumeu Sène Junior.
Ah, la nag de.
Non, Eumeu Sène Junior, Serigne Ndiaye dañu
Moo
Non, combat la,
loomaatoo.
moo bàyyi ma jot.
combat la, combat la.
Bàyyi ma.
Ah, da kooku kala da koy yëkkati.
Waaw, non, ba non si non, attends, non, Baye Mandione mbër bu ñu respecté la, attention.
Bàyyi ma ñoon dafa def lu rëy ci làmb.
Baye Mandione mbër bu ñu war a jox cër la.
Mais Baye Mandione, est-ce que nangoo bëre ak Serigne Ndiaye?
Baye Mandione du bañ a bëri ak Serigne Ndiaye parce que Baye Mandione mbër la.
Dépassé wu.
Mbëru lébu la, même bu ko dépassé. Mbëru lébu la, te mbëru lébu yi seetloo lébu yi fi ne yëpp duñu xëccoo, duñu gam-gam loo, dañu bëree dem rek. Suñ ma joxee Baye Mandione léegi-léegi dama ko jël ba pare ñaanal Baye Mandione gudd fan ak wér-gu-yaram, ñaanal ko mu nekk en forme. Mën naa ko ñaanal sax mu daan, te xam naa ne du mën a daan.
Waaw, léegi Père Gaston wala kii Dieye du ñu woo kële, waaw.
Non, Eumeu Sène Junior du loomaatoo waay, du loolu c'est un non combat.
Mais Eumeu Sène Junior Grand Mbagnick la mujj daan mbëru mbapat naataango Serigne Ndiaye.
Oui, mais non, dañu wax dëgg, Serigne Ndiaye du non mënu.
Daan Kalmundur, waaw.
Non, xam nga ne waxtaan, gis nga waxtaan baa ngi tàng xool.
Daan Général Malick, daan Bour Sine. Waaw.
Bëgguma kenn ki sama doom yi rek sentir ne Père Tafa nangam, déedéet. Damay wax rek làmb. Ay mbër dañuy ay nattangoo.
Léegi daal combat bi taxaw na. Baye ma njoon Serigne Ndiaye jéey dana ko taxawal.
Waaw.
Léegi taxaw.
Baye Mandione.
Baye ma njoon Serigne Ndiaye. Combat bi taxaw na.
Ah, man de su ma doon génn ci kër gi léegi ñu jox ma avance 10 francs,
Waaw.
Jéey waxal ak kii léegi ñu jox nga jox
ma xam ne ma engagé wu. 10 francs, ñaar dërëm, ñaar dërëm nga xam ne jarul tàngal, 10 francs bu ñu ma ko joxee
Waaw, léegi nañ ko wax Baye Mandione.
waxal ak Baye ma njoon léegi.
Waaw.
ma dugal ko sama poche, mooy engagé wu naa.
Waaw, léegi.
Jam ceeri Serigne Ndiaye fu muy bëri moom David et Goliath. Wax leen ay combat, loolu du combat.
Non, Jam Teri adversaire.
Xam nga lu may bañ?
Mais Jam Teri dugg na Fass daan fa Baara Ndiaye, da Jam Teri jet li la mujj daan, mbër yi mënuñu koo daan.
Xam nga lu may bañ?
Nga ne David ak Goliath yow it père.
Xam nga lu may bañ? Mbër yoo xamante ne da nga war a ñëw bëre ak ñoom, nga romb leen sa ngelaw romb leen rek ngay daanu. Mooy ay genre jam ceeri, ay mbër yi muy wax toll du seen nattangoo. Bu leen laalee dañuy daanu, ñu naan kii du combat, nañ ko wutal moromam. Te taay na wutal moromam, xool combat yi mu bëri bu yàggul. Ñi fa bëree ñëpp dafa leen fel, amuñu am la ñoom une minute. Parce que dafa bëgg a wane suprématie am, dafa soxla ay ponkol ndaanaa ni la soxla pour wane boppam.
Waaw.
Yow tam ko amoon Kër Diop di entraîné, looy xalaatee Samba Ndiaye ak Demba Diop yow tamit?
Xaaral. Xaaral ma dem ci Jéey. Jéey am na lu mu bëgg a wax.
Waaw jéey.
Li la
Bi daa mel na nga sonn.
gars yi wax lamb yi boobu nag kan nga ci Serigne Ndiaye jëm ci combat mënoo ko bañ.
Keppal bu baax. Nga ne Jéey.
Li ngeen koy wax mënu ko bañ, amuloo si mën a bañ. Serigne Ndiaye jëm ceeri combat la.
Waaw.
Contraire jam ceeri moo war a bañ. Ñu dañuy wax rek en tant que lamb kii wala.
Bu bañ naree am.
Mais Serigne Ndiaye Baye Mandione combat la, contraire Baye Mandione mooy may sens.
D'accord naa.
D'accord nga?
Baa ma jël, d'accord naa.
Serigne Ndiaye l'autre là ki Eumeu Sène Senior combat bu non du bul wax loolu combat la.
Ama seen si
Serigne Ndiaye Tyson 2 combat la.
Loolu combat bu neex.
Serigne Ndiaye non kële ki nekkati Eumeu Sène Jordan
Non,
Jordan.
combat la.
très bon combat.
Ah, mais ñun xam nañ combat yi war a dem.
Macha Allah,
Moo tax du ñu dem di waxi ci yeneen yi ci wala leneen. Yow nag adversaire yooyu nañ la xoolal ci adversaire yooyu.
Yi mënta ne daal doo ci wax.
yi nga wax yëpp daal yi ma nangu la. Mais jam ceeri nangu ma ko parce que dañoo tollowul taay, tollowuñu gabar yi. Mais ko dañ naan kii warta bëri kii dafa
Non, li ma gis Serigne Ndiaye mën na ñàkk ragal jam ci, mais Tapha daa ragal jam ci.
Ah, Tafa moo ragal Jam Teri.
non, jam ceeri xam naa ko.
Daa mbëru jam ci
Est-ce que xam ngeen ne jam est-ce que xam ngeen ne jam ceeri maa ko jëlee Kayar indi ko sama jubilé en 2010, ñu fanaan sama kër ñaari fan def sama jubilé.
Waaw, mbëru lébu la de, te mbëru tefes la. Mu Jam Teri, est-ce que du loola tax nga xam ko?
Jam ceeri mii ak beneen mbër bu amoon tànk nii, tur ba laay fàtte, te mun a bëre, yàgg na sax ci làmb ji. Dañoo bëre mbapat foofu Ma gàddu leen indi leen fii, ñu def sama jubilé, fanaan sama kër. Le lendemain ñu def jubilé bi, ma présenté leen. Jam Céeri mii ci la bokkoon. Mais Jam Céeri taayam ak Serigne Ndiaye dañu loomaatoo trop. Kii def 1 mètre 97 mbaa 98, nga bëgg ko boole ko xam ne 1 mètre peut-être 53 yi def, day loomaatoo.
Mais xam nga lan moo tax?
Bëree nattangoo. Eumeu Sène junior nag mën naa d'accord bu sax bëree ak moom garaawul.
Waa, xaaral, xaaral. Moustapha,
Eumeu Sène junior adversaire la de.
Amul problème.
Moustapha,
Jéy père mu def nii.
Moustapha, lan moo
Jéy kaay nii wala jéy kaay nii, jéy ñëwal toog nii. Jéy toogal nii.
xam nga lan moo tax Serigne Ndiaye jëm, xam nga lan moo tax Serigne Ndiaye jëm téeri di combat?
Waaw.
Serigne Ndiaye kan la daan?
Serigne Ndiaye.
Waaw.
Ñi mu bëree ñëpp da leen a daan.
Libidoor la daan.
Waaw.
Ah.
Li
Franc daan na ko.
Libidoor bi
doon daanaan kulli fat moom fa moom Serigne Ndiaye waaw.
ah am ko nga daan? Serigne Ndiaye. Kon jam téeri moo war a tàllal loxo Serigne Ndiaye ñu bëre. Li may wax ci làmb xam naa ko, Moustapha.
Jam Ceeri moo war a
Moo war a tàllal loxo Serigne Ndiaye ñu bëre.
non combat la.
Jam téeri mooy leader bi.
Mais dañoo loomaatoo David et Goliath lay doon.
Waaw, non, bul xool njoolaay beeg gàttaay bi nag père li lay wax.
Dañoo loomaatoo trop.
Jéy lu ko làmb la lay wax, cadre sport. Maanaam Jam Thierry li mu dajale ci ay ndam ak ndaanaan yi mu daan tey buy bëreeg Serigne Ndiaye numéro du wax dëgg yàlla, maanaam Serigne Ndiaye sax est-ce que du Jam Thierry moo koy may sax jamono boobu wala?
Tafa nag nangul comme jëpp jëre koy may chance nangul. Nan ko ne ko waaw.
Nangu naa.
Voilà jéy a ngi kay.
Non, du bañ, damay nangu. Dama bëgg sa mbër dugg ci arène bi wane trois combats dans l'arène.
Waaw, sa mbër moom pour mu dem ci poulain ci bu mu woo yow yaa wax sànq na Serigne Ndiaye li commencé ci suuf ba ci kaw.
Moom daal bu mu bañ kenn pour kenn bañ koo bañ.
Ñun na commencé luñ ko ci suuf, dañ ko def ci haut niveau pour mu bëre mën a dem ci kaw.
Léegi kan nga xalaat ne yow mi promoteur ji ñu xam ne ki tëgg làmb ngay tëgg làmb te doo feeñ. Kenn du xam yaa ko tëgg wala tëggoo ko. Serigne Ndiaye kan ma koy proposé?
Mais Serigne Ndiaye bu fekkee ne
Ginnaaw bi Gaston wëree monde entier ñëpp lànk. Yow sa bopp yaa miin xale yi di ànd ak ñoom mbapat.
Di sama doom.
Ay géejawaay, ay caaroy, ay jàmm gën mbapp xale yi mbapat yëpp nga xam leen. Waaye yow kan nga may proposé Serigne Ndiaye da?
non, ki ñu lay proposé danañ la proposé juróomi adversaire. Koo ci jël, soit Dieye production mën na ko tëgg.
Abou Ndour yaa ngi toog, Abou Ndour bindal.
Déedéet, déet, ji production fi ne.
Ah
Waxal li ngay tëgg rek combat.
Abou Ndour jëlal kii bi nga bind.
waaw, xaaral rek.
Moom kay damaa bëgg combat bi su ngeen d'accord mu taxaw léegi nga
Journal nga yor, bindal.
Non, xam nga,
woo yow téléphone.
Ku ci bañ it, ku ci bañ nag ngeen ñëw taxaw na bañaat na bañ na.
waaw, xaaral rek.
Yow bàyyi ma njoon nga wax ak jam ceen.
Nga xam ne kii bañ na.
Ñaar.
Xam nga tey man mën naa ko bëgg nii tëgg làmb ji ba muy taxaw, beneen structure boo xëy bokk na ci man ne da koo bëgg, damay jël jox ko.
Waaw, ba tey.
Loolu moo
L'essentiel na nga ko jox.
L'essentiel lu mbir yi am
tax may la Dieye mën na ko tëgg.
Na doon yow rek.
combat yow kay soo neexee taxawal ko soo neex.
Waaw, moo tax ma lay limal at ñu bari ñoo xëy mën nañ ko tëgg.
Wool bàyyi ma njoon téléphone yi xam nga ko sa waay la.
Waaw.
Waaw.
Woo jéy daal yaa bëggul a taxawal combat.
Boo koy woo mu la wuyu. Boo ko naan Serigne Ndiaye mooy la waaw léegi caaroy soriwul. Mu loolu kan la?
Non, xam nga loolu du sama rôle man. Rôle Abdoulahat Ndiaye mais toog la.
Laat.
Yow dañuy nekk nii rek toog di waxtaan ñun ak yow. Mais loolu rôle Lahat la. Rôle Lahat la.
Allo. Na lim mu dégg.
Bàyyi ma ñoon ak Jam Thierry la wax, Eumeu Sène senior ci biir.
Cinq yi da ngay déglu rek ma waxal.
Acca kon waxal.
Déglu ala kay.
Eumeu Sène Senior, Jam Téeri,
Benn, ñaar,
Baye Mandione,
ñett.
Tyson 2.
Tyson bañ na.
Waaw, mais jëlal rek, d'accord, waaw, d'accord, mais jëlal rek.
Ci Gaston mi de. Cinq ba tey woy.
Beneen bi des ak kii
Eumeu Sène junior sax bañ na. Eumeu Sène junior sax bañoon na. Gaston ngi nii.
l'autre, kii Jordan.
Jordan d'accord, Jordan nice boy la.
Waaw.
Te moom tam war na relancer carrière am.
Voilà, cinq yaa ngi noonu.
Ñoom ñëpp bu la neexee dajaleel ma cinq avance yi ñëpp ma téye ko ci année bi waaw.
Ñoom ñëpp
Nga téye ko ci année bi.
Billahi walaay taalaay.
D'accord.
Ku nekk neex ngeen ma taamu ma.
Suñu papa daal la ngi nii, nee na ñu taxawal combat bi, danañ taxawal combat bi incha allah.
Un, deux, trois ba cinq. Cinq combats dans l'année mbër mu ko am nooy wax.
dara cinq avance.
Loolu day yombal yoon moom day tax bu daanee cinq personnes yëpp benn.
Yow daal bu la laat wooyee, yow itam bul taxaw di xaar yenn yi.
Déwén ma dem yóotu VIP.
Da nga yaa bëgg de, yaa bëgg de, yaa taxaw ne da ngaa bëgg.
Mais du ma xaar dara. D'accord naa. Maa bëgg. Maa bëgg.
Waaw.
Devant les caméras.
Waaw.
Aca bisimilah.
Bisimilah.
Kon boo gars yi seen mbërë ngoog Serigne Ndiaye numéro 2 mi ngeen di jàmbat.
Waaw.
Mbër mi ko jox mu bañ.
Waaw.
Un grand promoteur taxaw na tey nee na moom du fanaan tey te Serigne Ndiaye jotul avance.
Kee nag am na question bu may relancer. Nu mu tuddee si sax? Penda.
Waa Penda maa ngi ñàkk sax ndeysaan.
Père wuyul Penda, Penda nee na mbëru Ndakaaru bi nga wax.
Waaw.
Léegi Gris Bordeaux foo koy def? Penda way laaj loolu.
Bu Gris Bordeaux bu nekkee mbëru Ndakaaru yàgg na.
Yàgg na.
Mbëru Ndakaaru bu war a génn ci la grande porte. Bokk nag xale bi nga xam ne dafa war a ñëw commencer par la petite porte pour moom tam dans l'avenir mu génn par la grande porte.
Mais man xamal ma jaaxal, ñi naan mbëru Ndakaaru daa bari.
Ah
Ñi naan mbëru Ndakaaru daa bari. Dégg naa naan Ada Fass, kon nooy def Ada Fass?
Waaw, dafa mbëru Ndakaaru la moom tamit.
Nooy def Diène Kaïré?
Mbëru Ndakaaru la.
Nooy def kii Forza?
Ñëpp mbëru Ndakaaru lañu. Waaye moom nag dafa doon mbërum Ndakaaru ak lëf. Foofu laay tënk wax ci nag mbërum Ndakaaru dong yamu ca de. Mbërum Ndakaaru ak su lëf.
Dama yaakaar Fass daa soxla tigre.
Fass ña fa parce que Fass ña fa nekk yëpp tigre lañu.
Dama yaakaar Fass daa soxla tigre bu bees.
Xoolal le troisième tigre de Fass Gris Bordeaux.
Waaw.
Mais Parce que moom mooy le troisième tigre de Fass.
Quatrième.
Bu fi jógee quatrième, mënuñu ko xam tant que Gris Bordeaux quitté wul l'arène bi. Il faut qu'on soit sérieux.
Mais Man Fass laa bokk.
Bu quitté arène bi nag, après quatrième day ñëw. Te quatrième boobu nag, kenn du ko formaté, dafay naturel.
Moustapha, dañuy waxtaan, man Fass laa bokkoon.
Ah kay.
Xam nga ko bu baax.
Bu baax sax.
Ba ngay nekk Fass, nekk ci deuxième tigre de Fass. Ah, boobu ñun xam nañ ne Gris Bordeaux moo ñëw, sàlloo nga fa woon. Roog ma laxa nga fa woon. Ñeen Oussa ak Papa Sow ak ñoom ñëpp a nga fa woon.
Ñu bare nga fa.
Djily Mbaye nga fa woon. Kii nii seen entraîneur bi te Soose.
Soose.
Soose nga fa woon.
Ok.
Moustapha Guèye nga fa woon. Mais ñun ci suñu bopp xam nañ ne boobu Gris Bordeaux mooy ñëw.
Macha Allah, léegi Léegi nag kan nga bëgg, kan nga xaar
Ñun sax. Ñun sax amoon nañ ci weewu nag de préparation, am na ku ngeen doon préparé. Xam nga ñu am na secret xëy doo ko génne, mais loolu jeex na.
Mu doon
Non, pour mu ñëw rek ñu mën a xool Moustapha Guèye bu giyee kooku ñëw ci làmb ji.
Kooku anamu?
Man gisatuma ko. Ponkal mi. Taba xam na li ma koy wax.
Allez, kon kan ngeen gis ne moo war a nekk
Lagros la wala?
Non, boobu Lagros ñëwagul.
Kan ngeen kan ngeen gis ne moo war a
Boobu Lagros li ma lay wax daa yàgg. Boobu ay Lagros, ay Gris 2, ay kii yëpp xalaatuñu wax waxu bëre boobu, ay xale la.
Kan ngeen gis moo war a nekk quatrième tigre de Fass?
Boobu ñoom ay xale lañu.
Kon troisième am na, quatrième bi ku koo xalaat yow en tant que lambologue, yow lambologue nga quand même.
Non, ku liggéey ba toll fa rek ba Gris mën a jox ko li mu jox, mais vraiment moom Fass moom dafa neex trop quoi.
Macha Allah. Noonu rek. Parce que lamb temps la.
Parce que Waaw.
Temps bi moom mooy.
Voilà, Moustapha, keroog gars yi dañuy am lu ñu waxtaanee CNG. Bi ma jëree parole ci yow laa joxe anecdote. Ba ngay bëri ak maam Robel 2, mooy ba nga ko dóoree mu kabar daanu.
Ci nocturne ba.
Ca nocturne ba. Mais boobu lamb yàgg naa guddee.
Ok.
Man naa ko waxat ci kii bi, yàgg naa guddee parce que boobu ñu yóbbu Moustapha Gueye dama cee bokk. Moo tax ma jël loolu, ma daal di jox leen anecdote boobu. May leen lamb yàgg naa guddee, ban heure la lamb ji am? Te Moustapha Gueye mu ngi woon këram.
Ok.
Combat préliminaire yi jeex na ba lépp jeex, lamb dafa am loxo yi mooy caacu lamb moom la ñuy xaar.
Ok, rek toppoon.
Buñ ko yàqee ci lamb dootul neex.
Mais boo demee ci région yi sax ba dañoo bëree.
Semble wala kii bëre na combat préliminaire yi indiwu fa nit ñi.
21
Am na ñu génnoon stade bi dem seeni place liggéeyiwaat. Bi ñu yegee ne Moustapha Gueye départ na di dawal R10 bu weex bi.
Oui.
Ah, dañoo daal dugg demaat dugg ci làmb ji ci kii.
Ñëw seetaan si waat.
Làmb dafa làmb du ma ne neexatul, mais lu bari dañ ko yàq ci làmb ba daanaka ni mu war a ne mel melatu ci. Te loolu il fallait que ñi xam làmb te nekk ci làmb nekkuñu di ko waxtaan, ñu jéem ko defaraat xool.
Ñu defaraat ko.
Mais am na loo xam ne bu ñu ko dindee ci làmb dootul neex.
Laaj na ko trop.
Ñun dañ daan dugg ci làmb. Moustapha Gueye mii bu daan bëre, Moustapha Gueye bu daan bëre, man lu bon bon dinaa rey ñetti xar. Ñoom Boubacar Camara booli, yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexe ko, ak bi nekk CTO tey, ak ñeneen ñu dul ñoom.
Te taxuloo sax Te taxuloo sax mu miin ko moom mii.
Ak ñeneen ñu dul ñoom ñoo xam ne nii bul comprendre wala leneen, ñuy def situation yi xëy làmb neex. Buñ duggee ci làmb da ngay gis benn amateur bu génne 200 000 jënde ko boisson. Fi ñu doon toog Demba Diop dañoo dem ba am fa place spéciale. Iba Mar bii dañ fa am place spéciale ak yeneen.
Boobu amateur ngeen.
Boobu amateur bu neex lañu.
Moom léegi. Parce que c'est la jeunesse.
Mais seen waxtaan neex na.
Gaston Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet. Balla Gaye 2, waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du 1er janvier, Balla Gaye 2 Boy Niang, xew-xew baa ngoog, événement baa ngoog. Ah mbokk yi, ah mbokk yi, Balla Gaye 2 foo jëm? Mu ne jëliwaat couronne roi des arènes, waaye Boy Niang sama escalier la. Waa Pikine ne ko xalaa ma ndir bàjja, xalaa xalaa doo fi jaar. Boy Niang du escalier kenn, kenn mënu fee jaar di yéegaat. Tey nga xam ni kon Balla Gaye 2 da ngay tarxiis.